Mooy sunu gaal. Bëgg naa leen.
Ay ca Apulaay, yaa ko teree neex, parce que nag fi mu nekk nii amuñu sax temps bu bari. Li ci des dañu koy rek daal di dëxëñ tënk ko. Gannaaw bi ñu leen ziyaare, wax leen ne leen dañuy préparer nag li nga xam ne mooy samedi prochain bu neex. Ah, le 25 dëkk bi dana yëngatu. Fi mu ne xale yi commencé nañ di jënd seen ay ticket par internet, di waajal lan Youssou Ndour ba. Buñ paree ci Youssou Ndour bi nag, ñuy waajal nag début d'année bi, muy le 1er janvier. Le 1er janvier nag, man déjà dama réserver sama hôtel foofu ca Diamniadio. Xale yaa nga daw, dégg naa hôtel ba fees na dell. Lan moo xew? Youssou Ndour mooy tëgg ci arena bi, mu nar a mel ni lan Bercy. Xale yi ne nag dañuy baal ba noppi dugg ci hôtel bi, fanaan, yeewu, ndékki. Ah, mu amaat beneen retrouvaille, toq retrouvaille boo xamante ne dana yëngal Sénégal. Ba tax na nit ñaa ngi jóge partout dans le monde pour le 1er janvier. Mais avant le 1er janvier nag, Apulaay, dañuy waajal le 25 décembre, ñu dem seetaan concert yooyu nga xam ne Youssou Ndour bégal na ci gone yi. Xale yaa nga sañse, daal di taxaw jàkkaarloo xale bu góor bi moom Youssou ma jigéen, muy woy ñuy danse. Ay ca ñu dem waajal li nga xam ne mooy le 25 décembre. Demal, loo ko yokk doyul.
Donc fii waa Médine ñoo fépp. C'est clair.
Youssou, loolu laa doon bëgg wax sànq nag.
Ana waa Médine?
Ah, bari na fi lool. Ak ñi ci kaw.
Donc da nga leen dégg ñu way morceau bi, dellul morceau bi ma dellu.
Acca.
Est-ce que vous voulez chanter avec moi? Bañ leen, bu leen nangu xale yi Médine ma suñoo des gannaaw, ndax daal fa mu doon tax démb, soo fa demee fekk fa tooy tooy. Jóg leen balaa muy wees, xale yi Médine ma suñoo des gannaaw, ndox daal fa mu doon tax démb, soo fa demee fekk fa tooy tooy. Dëgg la, jamono bi dafa metti loolu, ba tax na nit ñaa ngi dund yaakaar te Yàlla noppi na. Jóg leen te takku liggéey balaa muy wees, te xam ne séddale taamu naa ca guddi njëkk ya. Gaynde ci diggu màndi, fu ko fa fekk mu wàll dooleem. Waa Médine ñoo fi nekkoon di réglé, di lijjanti ci biir Ndakaaru Njaay. Jóg leen balaa muy wees, xale yi Médine ma su ñoo des gannaaw, ndox daal fa mu doon tax démb, soo fa demee fekk fa tooy tooy. Dëgg la, jamono bi dafa metti loolu, ba tax na nit ñaa ngi dund yaakaar te Yàlla noppi na. Jóg leen te takku liggéey balaa muy wees, te xam ne séddale taamu naa ci guddi njëkk yi.
Lii dana neex de. Ay ca xale yaa ngay préparé. Ay ca fi mu nekk nii message yaa ngi may dal. Ma daal di nuyoo ba nuppi, di nuyu nag ki nga xam ne mooy sama waaje rek. Chaque jour moom lay tijjee, waaye moom lay tëjee, muy Binta Mbaw, Mbaw ngaa la ude yaayu daaleeg Pape Mbay. Nee naa la naaru Kumba Caam, sa toogaay bi kenn du ne lu tax, ndax sa ndey ji ba mu toogee ba tey jugul. Lii laa lay waxal saa su ne, ndax looloo am. Nee naa la ay wax boo koy tatone tem nga dër, waaye li ngay wax bu la leeree mi ngi mel ni nga jëm fa nga xam, doo laajte, doo dugal GPS. Ay ca kon Binta, ñi ngi lay nuyoo noonu. Amina, sama billet arena anamu? Teel nga koo laaj di mbay billet yi. Billet fi mu ne billet 25 décembre la ñuy wax ba nuppi, doog a wax billet arena ba nag dana neex. Ndax xam nga lu neex ci baali arena Youssou Ndour mooy dangay mel ne kuy tukki, dangay taal sa oto teg ci moolum géej, ànd ak ki la saf, tuuroo sa parfum bu neex, jubal arena, mel na nag koy dem tukki aéroport. Boo ñëwee ba jam ñaajo rek di nga jàkkaarloog arena, ñi lay guider nga jël yoon bu baax bee ngi taxaw ci yoon bi, nga yegg nag toog jàkkaarloog podium bu amul fenn.
Écran yu doy waar. Ba pare nag TFM di ko def live, ñëpp di ko am. Di ngeen ko am TFM, am ko TFM Facebook, am ko TFM YouTube, am ko nag ci télé bi ci boppam. Kon nag préparé leen, le 1er janvier dina toj. Ñu dem nag nuyu ki nga xam mooy Ndeye Maré, madame Cissé, depuis France, borom Dakar Afro, di nuyu borom Élégance Boutique, moom mi ma solal. Waaye nag bala maa nuyu Élégance Boutique, mention spéciale waa Chine Lady, ñoom ñi nga xam ne ñooy jàpp jeeg ji toj seeni biir ba lu ñu sol mu rafet. Ku ci bëgg a sol ci robb yi, dem leen ngeen seeti waa Chine Lady. Ah, ay ca Chine Lady ngi noonu. Ah, ñoom ñoo tax jeeg ji jeex tàkk, seen forme yi génn, ñëpp rajeunir, dëkk bi kenn màggatatul ndax Chine Lady. Tee bi neex na, neex naa naan, am na buy maye yaram, am na buy jeexal nit. Kon dem leen ngeen seeti Chine Lady. Mais non seulement Chine Lady moo tax dëkk bi ñëpp di jaay luy jeexalaate ak prise de poids, ndax ñoom macha Allah ayu thaïlandais lañ, te xam ngeen ne matérielu thaïlandais c'est original, lépp bio la. Ay ca ñu dem nag dégluwaat Youssou Ndour bi rek, ñëwaat waajal li nga xam ne mooy le 25 janvier. Nee naa la le 25 décembre du moins ak le 1er janvier. Le 25 décembre bi nag sama robe bu toj lay sol, baali ko, toog yaru di seetaan xale yu ñuy danse. Waaye le 1er janvier bi damay def sama jean bu rafet ak sama capuchon, parce que yoonu aéroport la. Loolu moom dama ciy laal capuchon bu toj ak sama jean. Soirée loo ma ci may rek ma jël, fàttali xale yi seen bopp, di leen wan ne leen baal Youssou Ndour du caaxaan. Ay ca ñu dem apply ci boobu podium bu nice. Let's go.
Jamono soppi wala kenn sax wàññi ci démb njaay yàqu dara nit ñi gënoon fi ci ñu réseaux sociaux yi ñoo fa jaar li fi maam yi tabaxoon, li taxoon ba ñëpp di jóge ak fa xëy rek ni amatul. Bakkan lii bakkan buñ ci jógulee moom du baax. Bakkan lii bakkan mi ngi jéggi jéggi dayoo. Jamono soppi wala kersa fi wàññi, et pourtant ba tey ñi ngi fi ak suñuy valeur yi fi maam yi tabaxoon, li taxoon ba ñëpp di jóge a dafa xëy rek ni amatul. Bakkan lii bakkan mi ngi bëgg yàq suñu réew. Bakkan lii bakkan mi ngi bëgg jéggi dayoo. Rakk topp na ni jaay di yaay sunu bàjjen di baay waay bul ko fowee di way wi yaa ko moom. Tàccu leen Super Étoile, yéen a moom way wi. Tàccu leen Super Étoile, seen ngoyaan dafa neex, dafa neex. Ku la bëgg ci bëgg ko, ku la bañ lu mu lay wàññi, Yàlla pare na mooma dara xamagu fi. Enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness. Ku la bëgg ci bëgg ko, ki la bañ lu mu lay wàññi, Yàlla pare na booba lii amagu fi. Enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness. Na loxo yi dox ca kaw a kaw, na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Tout le monde, na loxo yi jóg ca kaw a kaw, na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Loxo ca kaw, ca kaw a kaw.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Loxo ci kaw asamaan si.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
C'est la Youssou Ndour.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Mooy seen
Yaaba leen jox loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Ca loolu Youssou Ndour.
Ca kaw a kaw.
Mooy sunu manoore.
Loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Eh, happiness.
Ca kaw a kaw.
Da ngeen naan happiness.
Ca kaw a kaw.
Happiness.
Ca kaw a kaw.
Happiness, happiness.
Ca kaw a kaw.
Bésub happiness.
Mani Na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Ayca.
Ay waay.
Dem lante ka dem lante, def lante ka.
Rakk topp mag, doom respecté ba. Nijaay di yaay, sunu bàjjen di baay. Bul ko
Internet am na lu baax, am na lu bon, waaye ngal loo ciy def dara.
Liñ daan dugg ci sutura la rajo yi waxtaan. Léegi kersa amul, kenn xamatu ko. A da ngay reer ba suur, jàll sa néeg, jël sa téléphone, wut sa jumtukaay, connecté wu lu la neex wax, di xas yaayu jàmbur, di xas yaayu jàmbur. Di ba lii ci jóobu lay moom bu baax.
Arab.
Lii Lii di bëgg jéggi dayo.
Chéri Allah. Loxo yi. Ku bëgg sa yaay yëkkati sa loxo ci kaw. La ilaha illallah. Na nooy.
Rakk topp mag, doom respecté baay. Ngelawaay bul ko fowee. Nijaay di yaay, sunu bàjjen di baay. Ngelawaay bul ko fowee. Du way wi yaa ko moom. Ci Super Étoile. Wey ngoyaan dafa neex. Kon Super Étoile. Ku la bëgg ci bëgg ko, ku la bañ lu mu lay wàññi. Yàlla pare na booba, lii amagu fi.
Is your happiness. Ah non, non, na ñëw, na ñëw.
Enjoy your happiness, enjoy your happiness. Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Loxo ca kaw a kaw.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Ok, jàmm bu yemul nii.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Loxo ca kaw.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Ca kaw.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
The happiness.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Def leen loolu.
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Na loxo yi jóg ca kaw. Jëflante te demlante, jëflante te demlante, jëflante te demlante, jëflante te demlante.
Aïcha, mi ngi noonu, Apulaay ma ñëw ñu àndandoo waat pour fàttali leen ni non seulement ñu ànd ak suñu xel tamit, ah, parce que dañuy bañaat ñu ne Youssou Ndour dem na Arena, kenn amul ticket. Ku amul ticket, yow la neex, ndax presque avant un mois publicité baa ngi jàll. Kon daw leen ngeen jënd seen ay ticket, ndax loo xamante ne la buñ ci noppeek ren ak jàmm bala moo amati yàllaa xam. Arena bi nag, képp ku ko bëgg a dund ak Youssou Ndour, nga bokk ci souvenir yi TFM di jàllale, da ngay teel a dagg sa ticket, ndax dem ba jam ñaajo te amoo ticket metti na lool. Kon nag seeni ticket, ku ko ci amul yow la neex, ndax mën nga jënd sa ticket ci sa kawlal, mën nga dem tamit Cosaan, wala nga dem Grand Café, wala nga ñëw TFM, mën nga am ticket yi. Mais tamit ki bëgg a jënd ticket ci kaw lanam day ubbi téléphone am. Mën nga ko jëndee yaa xam ci foo am xaalis, sa carte bancaire, Orange Money, Free Money, mën nga ko jëndee fu baree bari. Ci kaw nga dem ci sa appareil photo. Boo demee ci sa appareil photo, xaar ma expliquer leen mu gën a clair. Man ci photo bi laa dem direct. Gis nga mi ngi nii foofu rek. Indi ma ko, indi ma ko apply. Léegi dama ko fulu. Li tax ma fulul ko nii mooy dama leen bëgg a expliquer pour mu gën a leer. Léegi loolu noonu, carré boobu ci suufu Youssou Ndour, moom ngay cadré ba mu normal. Soo ko cadré ba mu normal, après ci kaw da lay indil li nga xamante ne mooy Safari bi, nga laal ko. Automatiquement di nga gis benn lien bu nekk ci kaw. Boo ko defee nii rek di ko photo rek, lien bi day ñëw. Nga laal ci lien bi, mu yóbbu la ci site bi jaay ticket bi. Yomb na lool. Gis nga, xoolal. Automatiquement lii la lay indil. Bu la ko indilee, nga jënd ko par Free Money, Orange Money, compte boo mënti di am, sa carte bancaire, foo mënti di nekk mën nga jëndal say mbokk ticket. Rawatina ñi nekk extérieur, yéen ñi fa nekk mën ngeen jëndal seen mbokk yépp ticket Youssou Ndour, ñu dem la nga xam ne mooy Arena le 1er janvier. Kenn waru ko tardé, ndax tëju bi dafa yàgg te dafa metti, te xale yi dañu namoon Youssou Ndour. Tey émission spéciale la ñuy def pour seen ay ticket, ndax bugguñu Arena di toj, ngeen taxaw ci mbedd mi comme li leen daan dal Bercy, comme li leen daan dal ca jamono ju njëkk ja buntu cosaan. Bii paa na ñëpp dugg biir Arena pour mën a enjoy li nga xam ne mooy soirée bi.
Léegi nag ticket bi boo ko jëndee ba pare, boo ko yónnee nit, nit ki nga ko yónnee moo ko moom, parce que dañuy waxtaan ci xel, parce que mën naa jënd ticket bi di jaay lox, yónnee ko ba pare dese benn, foog ne mën naa ci dugg. Ka nga ko yónnee moo ciy dugg, parce que léegi dëkk bi technologie bi danoo xarañ. Niñ def ba jox la ko ci internet, noonu lañ def ba defar ko muy benn nit moo moom benn ticket. Léegi boo ko jëndee, ki nga ko yónnee ne ko xoolal sax, bu ko neexee def loo xam ne yow da ngay perte ticket bi. Soo ko bëggee mayee, maye ko par message, yónnee ko. Su fekkee yaa ko moom nag, téye ko te xam ne benn ticket bi nga jënd ci internet bi moom moo lay dugal yow sa bopp, yow kese. Internet nag ku ci nekk mën nga ci jënd ba 5 ticket lañ la may. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a dox ak seen tànk jënd ticket, mën ngeen ñëw fii ci TFM, mais yii bariwul. Lii defe naa ne man de bii sax day dem ak man nii, kee ma toogal laa koy jox léegi ci kàttanu Yàlla. Xam nga nag Youssou Ndour ci kàttanu Yàlla daal xam naa war ngeen koo ñaanal yii muy def nii di innover réew mi di jëm ci kanam. Léegi nag expliquer naa leen ko, li ci des mooy ñu gën a enjoy li nga xam ne mooy ay soirée Youssou Ndour. Ngeen gis ñi demoon daaw ak daaw jéeg, waaye ren ñi bëgg a dem tamit te bëgg a bokk ci li nga xam ne mooy concert Youssou Ndour yi, ren day gën a garaaw. Jël leen seeni téléphone ngeen ubbi seen appareil photo. Boo ubbee appareil photo bi, ma wanaat leen ko pour une dernière fois. Léegi appareil photo baa ngi nii, ah photo laa nekk, iPhone laa yor, dem naa ci photo bi. Léegi maa ngi photo lii, xoola lii rek, automatiquement mu indil ma ci kaw safari bi, ma laal ko. Soo ko laalee automatiquement mu indil la ticket yi. Gis ngeen bilaay kii ku ko jàppee nit, barki Serigne Touba. Est-ce que yéen a ngi gis? Est-ce que yombul? Est-ce que toog sa kër am sa ticket neexul? Mais nag ngeen am seen ticket tamit, arena du fii yépp. Am sa ticket toog ba 18 heures nga soog a départ, mooy mook zéro yem. Teel leen a sangu 14 heures, départ 16 heures, embouteillage dana am ndax dana programme la. Lii duy fu xale. Ngeen teel a départ, teel a yegg arena. Sécurité bi nag mi ngi tàmbalee Padoua ba arena. Gendarme yaa nga taxaw, pompier taxaw, ñëpp a ngi taxaw. Ku ci nekk mën ngaa bàyyi sa doom nu mu toll baax na, mu ànd ka koy gunge mu seetaani. Kon préparé leen te jënd seen i ticket par internet. Wan naa leen ko, ñu dem dundaat concert bi, ñëwaat ma expliqué waat naka ngeen mën a def pour am ticket yi bala moo jeex, ndax mi ngi ci yoonu jeex. Ndax man nee naa leen comme man fi laay liggéey, ña may jëndal jëndal naa leen, mais hôtel ba it teel naa koo réservé ca nu mu tudd sax yow grand hôtel bi nu mu tudd? Radisson. Man teel naa jël sama chambre Radisson. Non seulement chambre yaa ngay seer, parce que man nee nañ ma am nga chance ba nga teelee woote, joxee nañ ma ko 160 000. Ngeen xam ne Youssou Ndour Yàlla moo ko may. Hôtel ba, waxuma Arena de, mais hôtel ba rek fees na déjà. Waaw, xam naa ku ci amoon ay appartement meublé foofu moom di nga def xaalis. Aïcha, ñu dem dund soirée Youssou Ndour, ñëwaat ci ticket yi. Apulaay yaa ko teree neex na baax. Let's go.
Man jógal taxaw Afrika, gëm sa bopp, gëm li nga doon. E lu bare nga am, lu bare nga mën, mënuloo noppi. Immense, immense is your way. Immense, immense are your dream.
Mais bu ma xalaatee ne ponkal mi lañ àndal, damay toogaat ndax sag la. Xam nga dama lay wax rek, ndax ñun suñ xoolal suñ booy wut liggéey lan ngay joxe sax CV la ñuy wax. Youssou Ndour laa doon liggéeyal rek, CV la. Da ngay xool li Teew Ticket laa lay tegal nii de. Léegi nag Teew Ticket laa la bëgg a expliquer nu mu demee. Yow mi bëgg a jënd sa ticket, parce que ticket yi pour ngeen ñëw comme boutique jaay ma ñu joxante loxo nii, mi ngi disponible le 25 décembre minuit. Kon tee ngeen koo jënd tey tey ci Teew Ticket. Fii rek, lii rek mën ngeen cee jënd seen ticket. Lii affiché rek. Pour nga jënd sa ticket, da ngay dem photo rek, comme boo bëggee photo wu nga tiire ci ticket bi, nga da nga koy teg rek. Bala ngaa tiire ci kaw téléphone bi, dina am benn lien bu ñëw, nga teg ci sa loxo, mu indil la li ngay remplir pour mën a am ticket bi nga xam ne Teew Ticket la tudd. Bu la neexee, à partir de tey yow mën nga am ticket. Mais yéen ñi bëgg jokkalante ni kuy yebbi jaay ma ma jënd, yéen la 25 da ngeen di xaar. Waaw, léegi nag ñi nga xam ne dañ bëgg lu wóor, bu leen neexee à partir de tey mën ngeen am seen ticket ci plateforme boobu nga xam ne mooy Teew Ticket. Léegi boo demee da ngay ubbiwaat sa téléphone nii, xaama woon leen iPhone laa yor, apply zoom ma xoolal lii nii laay def, laal photo, ma indi ticket bi nii, mu indil ma lii safari bi ñëw, ma laal ci safari bi nii tàkk, mu indil ma ticket yi. Gis nga ticket yi ñëw na. Léegi damay jënd sama ticket. Boo jëndee ticket bi bañ valider lépp ba pare, da ngay delluwaat ci plateforme bi pour télécharger sa ticket, mu wàcc ci sa téléphone. Ticket boobu nag, boo ñëwee ba Arena, danga naan nii rek, ñu teg ci machine yi, ñoom it scanné, yow nga dugg. Bu ko machine bi xasee ba jël, ka nga ko envoyé woon, bu ñëwee foofu du naan sax ndox ndax du dugg. Ticket 25 000 yi tamit, ticket 25 décembre yi tamit disponible na fii ci télé bi. Ticket le 1er janvier yi mooy disponible à partir du 25 décembre, maanaam jour soirée bi. Yéen minuit yéen a ngi baal Youssou Ndour, ñi ngi tiire ticket yi pour yéen ñi bëgg a jënd. Mais nag teewul yéen ñi nga xam ne buggu leen a xaar le 25, wóorul, parce que xam nañ li nga xamante ne ñoo taxaw pour jënd ticket yi. Parce que Youssou Ndour chaque jour bu tàmbalee buntu ba ngeen nar a taxaw, nit jëndee ticket 25 000 ñëw di leen ko jaayee 100 000 francs, parce que taxaw fa sa tànk di metti, jënd ticket 200 000 moo ko gën. Balaa càkk ngeen jënd dès maintenant, bu leen ko kenn nettali, jënd leen dès maintenant seeni ticket ci internet bi. Au lieu ngeen di xaar ba le 25, jënd leen seeni ticket ci internet bi. Yaa xam Orange Money nga am, Free Money, compte boo mënti di am, ba ci sa carte bancaire day jënd sa ticket ci Teew Ticket. Teew Ticket bi nag, ubbil sa téléphone, dem ci sa appareil photo, tiimale téléphone bi ci poster Youssou Ndour yi ci mbedd mi sax, mën ngeen cee jënd ticket. Poster boo gis ñu taf ko mu am carré bu noir bee, boo nee nii rek da ngay daal di am ci ticket bi. Kon yéen ñëpp, yéen ñi nekk Europe, mën ngeen ko jënd ci suñu émission yi, wala ngeen dem ci internet ngeen xool lii fu mu nekk ci YouTube bi wala ci Google bi, ngeen jëndal seeni mbokk wala seeni doom ticket wala seen xarit yi ticket. Après ngeen téléchargé waat ko, demaat ci plateforme bi, ngeen téléchargé ticket bi. Bu ngeen ko téléchargé ba pare, ngeen yónnee ko ki ngeen ko bëgg a may. Benn ticket bu ne nag benn nit a ciy dugg. Teel nañ koo wax bala ngeen di ñëw ba foofu naan jëndoon naa, dama ko yónnee diw, waaye maa ci waroon dugg, diw njëkk laa dugg, da ngay perte. Ay ca ñu daal di demaat seetaanaat beneen concert Youssou Ndour. Xale yi, Amina, lii efficace na. Waa lii moom, lii moom, lii mbaa jàmm la. Amina, xoola sama ticket, xoola kii jënd na ticket nii dès maintenant. Xoola kii, xoola kii, li may wax yëpp, kii jënd na ticket dès maintenant. Xoolal, dem leen ngeen jënd seeni ticket parce que Arena du fo. Xam ngeen Arena, booy dem aéroport danga koy romb nii à gauche, boo jógee aéroport à droite. Kon préparé leen ñu dem Arena le 1er janvier. Ticket le 25 janvier yi nag disponible na fii ci TFM. Kon ñi ngi leen di xaar ñu dem seetaanaat beneen soirée Youssou Ndour, ñëwaat léegi ci plateau bi, fàttaliwaat ñi nga xam ne dégguñ bu baax. Ay ca, let's go.
Waaye ku bëgg sa yaay rek tàccu sa loxo. Ah, ni ngeen di tàccoo yaay yi nii nii rek. Waaye képp kuy sa xaritu baay yuxul ci kaw. Di may masa bi tukulóor yi usole Halpulaar.
Ay ca kii nee na ma Amina, li ma dama capturer li ngay wax, mais ndëgguma ticket, ndax nee na ba mu duggee ci site bi dañ ne ko ticket le 25 décembre yi moo disponible. C'est vrai, ticket le 25 décembre yi disponible na physique ak digital, mën ngeen ko am. Mais ticket yi nga xamante ne mooy pour Arena le 1er janvier, moom itamit le 25 décembre ci guddi à partir de minuit mën ngeen ko commencer di jënd mu jëm le premier. Kon gaaw leen ngeen préparé. Ay ca léegi nag, yéen ñi nga xamante ne comprendre leen nan lañ koy jëndee ci internet bi, da ngeen di tapé Grand Bal Arena, plateforme bi ñëw, ngeen lire li ngeen war a remplir pour mën a am seeni ticket par internet. Yomb na, simple na, macha Allah, nga am sa ticket te doo yóbbante, doo passe taxi, doo jël Jakarta. Ay ca ñu dem déglu yoo lele boobu. Xam nga ni daan yoo lele.
Man mën naa ci bii boor, mën naa ca bee boor. Goto goto yàqul deru bay, xam nga ni daanaan laa. Bay mën naa ci bii boor, mën naa ca bee boor. Goto goto yàqul deru bay, xam nga ni daanaan laa. Man mën naa ci bii boor, waaye mën naa ca bee boor.
Ñaari boor fu nekk nga mëne.
Ah oui.
Ay ca dama bëgg a lire sama ay message ma ni tamit, parce que boobu ba tey affaire bi mi ngi bëgg a ëpp loxo. Ah, arena bi fi mu ne nii dafa commencé ëpp loxo nag. Kaay ma wax la, Youssou nee na sécurité bi Patte d'Oie la tàmbalee, mais na tàmbalee fii Médina. Ñi bëgg a dem dafa bari, ñi bëgg a dem dafa bari. Barke yonent bi, tëju bee yàgg, danoo yàgg a tënk ku la tënk corona, ku génn Youssou ñëppay génn. Ay ca mi ngi noonu. Kii nee na ma man la Jalika Amina, naka laay def pour am ci ticket le 25 décembre bi pour Youssou Ndour bi? Non, yomb na, mën nga ko jënd par digital, comme quoi que mën nga ñëw fii TFM wala nga dem cosaan le 25 décembre. Ticket yépp disponible na. Ticket arena bi mooy disponible le 25 décembre, mais ticket yi nga xam ne Youssou Ndour mooy tëgg le 25 décembre, ticket yooyu disponible na, mën nga ko jënd fu la neex, internet, cosaan, Grand Café, TFM, RFM, fu la neex. Mais nag ticket arena le 1er janvier bi moom it mi ngi disponible jour soirée Youssou Ndour ci guddi, le 25 décembre ci guddi ci la ñuy tàmbali jaay ticket yooyu le par internet. Yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen ko bëgg a jënd fii ci télé bi, mën ngeen ñëw. Yéen ñi ko bëgg a jënd tamit ci internet, da ngeen di lu ngeen romb rek publicité Youssou Ndour yi, lu ngeen ci romb rek mën ngeen ko scanner nii tak mu jaay la ticket bi. Mën nga tëdd sa kawlal ñu jaay la ticket bi, mën nga nekk sa oto ñu jaay la ticket bi, mën nga dox ñëwit ñu jaay la ticket bi. Kon disponible na ci côté bu ngeen ko bëggee rek. Ñu préparé li nga xam ne nag mooy soirée bi. Ñu bëgg a baali ci Marie Niass la ñuy jëndee ay robe yu am classe, robe yu chic. Mais ku bëgg a dem it da ngay naan Chine Lady pour sa biir toj, sa forme génn, ndax robe nag biir yoru ko te forme koy téye. Kon nag naan leen Chine Lady pour mën a am bii taay nuru gone dem baali. Ay ca merci beaucoup waa Élégance Marie Niass, kontaan nañ ci yow ci robe bu rafet bile. Ñu joxe numéro am doog a demaat déglu beneen concert Youssou Ndour pour préparer li nga xam ne nag mooy le 25 décembre. Xale yëpp ay génn, ñëpp ay wane seeni sañse, te ci kanam tuuti appelaay dina ma woon xale yi ni ñuy fëlaalee ci soirée Youssou Ndour yooyu ca CICES. Numéro borom robe bi 77 la 561 69 47. Ñu dem seetaan gone yi ni ñuy fëlaalee. Préparer leen jënd seeni ticket le 25.
Décembre, lépp disponible na. Let's go, yoxal. Ay ca Youssou Ndour New Look ak album bu bees, Teew Ticket. Ku ci nekk war ngaa mën a am sa ticket fa nga toog pour mën a jënd sa ticket ak application boobu nga xam ne ak plateforme boobu nga xam ne Teew Ticket la tudd. Ku ci nekk boo yoree sa téléphone am ci xaalis wala sa carte bancaire, mën nga am sa ticket fu mu la neexee ci Teew Ticket. Yéen ñi bëgg ticket le 25 décembre, disponible na ci internet bi, disponible na ci kër gi. Yéen ñi bëgg ticket le 1er janvier Arena, le 25 décembre le ticket yi di door ci internet bi ak Cosaan, Grand Café ak fii ci TFM. Kon préparé leen. Fu ngeen gis lii ci mbedd mi, mën ngeen cee jënd seeni ticket. Grand Saint-Louis, man yaa may may sama ticket ci biir Teew Ticket. Aïcha, mi ngi noonu, ñu dem ci publicité yi, ñëwaat ci soirée Youssou Ndour Arena. Nee naa la dès maintenant la ñuy tàmbale li nga xam ne mooy soirée bi. TFM yëngu na, groupe bi àndandoo nañ jëm fan le 25 décembre ak Youssou Ndour place de souvenir, mais le 1er janvier ak Youssou Ndour foofu ca Arena, stade boobu nga xam ne macha Allah ñëppay rêvé dem fa, ñoo leen fay njëkk a yóbbu. Ayca, ñu dem ci publicité yi. Apply bu fekkee noppi nga.
Le thé thaïlandais Shine Lady nga xam ni star yi ci àdduna bi yépp moom la ñuy jëfandikoo, yegg si na Sénégal. Lan mooy thé Shine Lady? Le thé phénoménal bi nga xam ni jigéen ñi nga xam ne dañu bëgg a garder seen taille, gën a nekk fine, gën a raffiné, am taille mannequin, thé boobu la ñuy naan thé Shine Lady. Thé Shine Lady di produit international. Am na thé Shine Lady pour garder la ligne, am na thé Shine Lady poids et rondeur, thé Shine Lady pour les diabétiques, 100% bio. Am na herbe, am thé Shine Lady Secret Star au Palais du Bio. Xoolal Tatira l'influenceuse, mi ngi noonu, xool ko, Tatira moom lay naan.
Shine Ladies, sama secret ngi nii, li nga xamante ni moom moo boosté, jàppale ma plus sport ak bien sûr régime alimentaire bu baax, et surtout c'est un produit 100% naturel. Waaw, ku ne perte de poids nag wax prise de poids. Ma ñëw ci bii nga xamante ni moo leen di jox poids, développer seen forme, et surtout fi ngeen ko war a jëlee nag, pas n'importe où. Ku ne prise de poids xam ne am na ñoo xamante ne dañu bëgg développer seeni forme. Amul danger, 100% naturel, satisfait ou remboursé, maa leen ko garanti.
Ñi ngi nekk fii ci Ouest Foire, ci wetu station Elton bi.
76 442 44 44 wala 75 636 33 33 wala 75 524 45 45.
Yéen daw leen Palais du Bio, xale yu jigéen ñi, pour am taille bu mel ni Daba Sey jongoma.
Xanaa ay wax day jeex. Dal leen jàmm ci IBST, Institut de beauté Sentar, di centre de formation professionnelle académique. Suñuy filière, dañuy jàngale coiffure ak maquillage, nga génn doon professionnel. Dañuy jàngale formation en esthétique, beauté des mains, des pieds et du visage, onglerie ak extension de cils. Buñ la ko jàngalee ba noppi, nga génn war a mën nag di liggéeyal sa bopp. Jàngal la massage, jàngal la soin du corps ak spa, jàngal la ni ngay defalee relaxation sa client, gestion d'entreprise, nga xam ni nag boo paree mën a gérer sa entreprise bopp. IBST Sentar dispose d'un atelier de couture pour confection de tenues traditionnelles ak yu moderne, vente d'habillement sur place ak en ligne, vente de cheveux naturels ak ay perruques ak lépp lu jëm ci cosmétique. IBST Sentar ñu ngi nekk Liberté 3, jano ak terrain basket bi, villa numéro 17 11 C. Suñu email ibst.sénégal@gmail.com wala nga woo ñu ci 33 824 13 70 wala 77 414 07 77. Bijouterie La Solution Sacré-Cœur indil na leen arrivage bu bees tàq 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 tàq, arrivage bu bees boo xam ni lépp raffiné, arrivage bu bees boo xam ne ay bijoux yu rare, arrivage bu bees boo xam ne ay bijoux yu am. Monsieur et madame Niang ak équipe bijouterie La Solution yépp ñoo ngi leen di xaar. Kookan la ñu ne Aji Thiam ak équipe am. Xoolal ma lii, lii jigéen bu ko gis sa xol sedd. Dañu xam ne jigéen ooray xaritam, moo tax bijouterie La Solution indil leen solution. Xoolal lii nga xam ne moom la defati ci ay bijoux en or. Bijouterie La Solution di nga fa fekk or 18, 21, 22 carats. Lu gën a am classe nga ne ma bii la, lu gën a raffiné nga ne ma bii la. Xoolal ma lii ci ay collier, xoolal ma lii ci collier arrivage yu bees tàq, xoolal ma lii ci ay lam, xoolal ma lii ci ay bijoux rek. Ah, bijouterie La Solution, macha Allah lañ leen di wax. Jigéen ñi seeni xol seddati na, bégati nañu. Ay bijoux yu mucc ayib, raffiné lool. Te it bijouterie La Solution am nañu solution pour képp koo xam ne da nga bëgg a jënd en privé, nga woote en privé, ñu jaay la en privé. Ah mbokk yi, bu fekkee ni bëgg ngeen ci loolu nga xam ne moom la ñuy wax une femme benn boyetu or, jigéen bu nekk boyetu or. Ah, bijouterie La Solution am na ay feem yu mu leen defal yoo xam ne bu ngeen ñëwee xam ne lépp dëgg la. Bijouterie La Solution nekk ci deux voies Sacré-Cœur yi, diggante jumaa ji ak pharmacie Mame Oumy Gueye, jano ak Sénélec bu bees bi. Woo ko 78 388 61 61, 78 388 61 61, 77 720 17 17 wala 77 720 27 27 wala 78 153 53. Bu lay neex nga woote wut rendez-vous, daal di def li nga xam ne moom moo di vente privée pour yow kenn, ñu daal di lay tegal say bijoux yow kenn. 77 554 58 62, 77 554 58 62.
Li waral seen coow bari loolu mooy lu ñu la jaay lu ne noppi nga di ko gis feneen. Ba noppi seeni xeetu tissu amul feneen ci Sénégal fudul fi nga xam ni moom moo di Jigotex Sopp da baax. Dama ni tissu bu dul tissu jinne, dañu la koy jaay ci njëg lu xéwale. Loo bëgg tissu xew, kaay xool fii la bët yam. Bazin Swiss Gold yi gën a rafet, yi gën a taaru, fii dong la fekk baax. Jesner yii nga gis mooy Getzner yu mujjee génn. Xoolal ma lii ci ay brodé, lii may seen voile kese la. Et aujourd'hui c'est un autre jour. Ah oh là là, vaxi seddal na sama xol. Xoolal ma fila fil waa li di tàkk lan la, ñu ne ma ay cuub kese la. Alors qu'attendez-vous? Dem leen gaaw léegi marché HLM 5 en face Poste Finance, wala nga woon ci 77 547 34 10 ou le 77 976 74 67 ou 77 296 59 69. Tey boutique bu mag bi Jéego Teg Sopp da baax, boo fa duggee rek sa xol féex ba mel ni la waale waxoon ca Amari Ngoore Aram Mbaay.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.
Di Sénégal.
Ay ca ñu demaat ci préparation le 25 bi. Équipe bi yëpp nag dinañ nekk fa nga xam ne mooy ca soirée ba. Dina am ay tapis rouge, dana am entrée yu doy waar yoo xam ne moo tax xale yi waaj leen. Bu leen namm Youssou Ndour ba génn te waaju leen. Nee naa leen robe bu rafet bii ma sol, képp ku ko ci bëgg da ngay dem Élégance Boutique, moom moo koy jaay. Ay ca kon xale yi waaj leen, ndax équipe bu TFM mooy génn fii le 25. Amuñ benn programme lu dul soirée Youssou Ndour. Le 1er janvier nag, loolu nag ci la raw gàddu gi di génn. Le 1er janvier nag Arena dana yëngatu, ndax dara gënul neex bal le 25 noppaliku quelques jours, le 1er janvier début d'année bi nga demaat baaliwaat ko Youssou Ndour, féexal sa xol. Boo paree nag nekk ci say activité bopp, daf lay jox yoon wu neex daal. Ay ca mi ngi noonu. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi may bind suba ba tey, publicité yee ngi daw, ñii di ma laaj Amina naka la ñuy def pour am le 25 bi nag. Ñor na gone yi. Ñi ciy nuyu ki nga xam ne mooy Marie Niass bu baax a baax, Marie Touré depuis Tamba, borom Oriental Foot. Ah Marie Touré, ñi ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, kooku c'est ma grande sœur. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Aïda. Aïda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax yow itamit. Ah léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am ticket Youssou Ndour yi laay waxal nii. Kii lu ma bind nii, Amina, est-ce que mën nga maa dimbale may ma ticket? Amina, bëgg naa dem si Arena. Tàmbaleeti ngeen. Ñun suñuy doom sax mënuñoo dem te jënduñ. Tàmbaleeti ngeen ci ñaan yi. Ah baax na. Bu Youssou Ndour di tëgg France ngeen di ñaan ticket, buy tëgg Sénégal ngeen di ñaan ticket. Foo fekk kuy ticket Arena nag, ku ko ñaan lu lay may paas. Yow boo demee bay ñaan ticket jam ñaajo bii, su ma la mayee ticket, yow looy paasee ak looy jëndee essence? Ay waay waay, damay ragal Arena bi tata yi taxaw naan Arena, Arena, Arena. Car rapide yi moom dañuy liggéey, dana mel ne France. Car rapide yi dañuy liggéey ba bër seet naan Arena, Arena, Arena. Te ngeen a jubóog ñi am oto balaa le premier. Yéen ñu xuloog seen far yi am oto, juboo leen, ñu wàcce leen sax, ngeen mbaraan leen rek transport, ñu wàcce leen, ngeen baal, ñu jël si waat leen, bu ngeen paree dàqaat leen. Jar na ko. Youssou Ndour ay tëgg jam ñaajo, nga bëgg a dem découvrir lan moo xew jam ñaajo, lañ fa tabax boobu ba tey ubbi wuñ ko. Youssou fay tëgg le premier, doo ko découvrir. Ah wuy ma, préparé leen. Léegi nag Amina, doo ma dimbale ngir Yàlla, yónnee ma lien bi bu ngeen ko amee. Non, yéen amul lien. Sa appareil photo ngay ubbi. Soo ubbee sa appareil photo, nga dem photo. Bul photo Youssou Ndour, carré bi ngay photo, bàyyi fa Youssou, nga photo carré bi Youssou dendal. Carré bi da nga ciy teg photo bi rek, bala ngaa tiire dina am benn lien bu ñëw, nga laal sa loxo. Boo laalee sa loxo, mu indiqué la, wax la naka ngay def pour jënd ticket bi. Teew Ticket la tudd. Teew Ticket nag dañ koo defal pour yombalal leen seeni ticket Grand Bal le 1er janvier. Mën ngeen ko amit, mën ngeen ci amit ticket le 25 décembre yi. Bu fekkee ne yow loolu ñoru la, da ngay ñëw fii ci TFM, mbaa nga dem ca Cosaan wala ca RFM wala ca Grand Café pour mën a am li nga xamante ne mooy ticket Youssou Ndour le 25 décembre wala le 1er janvier Grand Bal Arena. Arena bi da yëngal na réew mi. Nit dana waa arena.com. Ah Grand Bal. Léegi yow mi ma doon laaj lien bi léegi, nee nañ da ngay def Grand Bal, da ngay dem ci Google nga bind grandbalarena.com. Ma waxaat ko, grandbalarena.com. Youssou Ndour le 1er janvier bi disponible gul, mi ngi disponible le 25 décembre, ci le ticket bi di disponible. Bu ngeen duggee di jënd fi mu nekk ticket le 25 décembre bii ngeen di am. Yooyu disponible na ci plateforme bi, disponible na fii ci TFM, Cosaan, RFM ak Grand Café. Man de barke Sëñ Touba, ñaar yëpp laay baal. Vidéo yii, barki yonent bi, ñaar yëpp laay baal. Kenn moomu ma. Youssou bu tëggee le 25, tëgg le premier, kañ ngeen koy gisaat? Ci kattanu Yàlla day amaat jot rek bëgg génnaat, day amaat jot rek. Kon yii souvenir, yii souvenir, te man xam naa ne Youssou Ndour première dem màkkam, ci kattanu Yàlla dajale naa sama 2 millions 500, li ma manqué bariwul, maa koy njëkk a jox billet bi man mii. Loolu samay souhait la, samay rêve la. Kon nag xam nga, kon maa ngi leen di junj, kon gaaw leen ngeen génn le 25 décembre ak le 1er janvier, ndax à tout moment Mbir mën naa xew. Kon gaaw leen ngeen préparé jënd seeni billet, seetaan Youssou Ndour mu jox leen concert yu saf sap, ngeen daal di dem toog seeni kër xaar le premier. Ay ca ñu demaat dund beneen soirée Youssou Ndour. Apulaay mool bi bu noppee, man mool bi laa bëgg nag. Youssou Ndour, bu dee yaa ngi may seetaan, soo ma gisee arena rek wóyal ma mool bi, mool bi, moolum géej yokku ko may oh mool ba dem na géej.
Bul ba ca nag sonal na waa géej nag géejoo. Sa téléphone ak sa GPS, bul fàtte gilet ba. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool yi la bëgg langal seen lang xumb na ndax sama fan si nag amul yi ci gën a dans. Ah, mool ba dem na géejoo. Adi gën yow moolu géej, yaa di jàmbaar, yaa bari fulla lool, bari jom lool, yaa doonu lool, gëm Yàlla lool, yaa xarañ lool te tabe lool. Yusu wey na leen. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool ba ca nag sonal na waa géej nag géejoo. Mool yi laa bëgg langal seen lang xumb na ndax sama fan si nag amul yi ci gën a dans. Ah, mool ba dem na géejoo. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool yi laa bëgg langal seen lang xumb na ndax sama fan si nag mool yi ci gën a dans.
Ah, mool ba dem na géejooy. Apulaay jox ma ko, man lii rek laay dem uti arena.
Dem na géejoo. Bël ba ca nag sonal na waa géej nag géejoo. Sa téléphone ak sa GPS, bul fàtte gilet ba. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool yi la bëgg langal seen lang xumb na ndax sama fan si nag amul yi ci gën a dans. Ah, mool ba dem na géejoo. A déggal yow moolu géej, yaa di jàmbaar, yaa bari fulla lool, bari jom lool, yaa doonu lool, gëm Yàlla lool, yaa xarañ lool te tabe lool. Yusu wey na leen. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool ba ca nag sonal na waa géej nag géejoo. Mool yi laa bëgg langal seen lang xumb na ndax sama fan si nag amul yi ci gën a dans. Ah, mool ba dem na géejoo. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool yi laa bëgg langal seen lang xumb na ndax sama fan si nag mool yi ci gën a dans.
Ay ca taay bu mel nii, ku ko bëgg a am da ngay woote ci 75 524 45 45. Chine Lady la. Gis ngeen léegi coowal forme ak biir bu jeex ni mu bëree ci réew mii. Chine Lady moo tax coow li bari. Avant Chine Lady di ñëw, ku ci nekk yaa ngi jaay lu la saf, ay kew ak guro xeer. Mais ba Chine Lady ñëwee ba tey, ñépp waxu forme bu développé, biir bu dem, prise de poids. Loolu nag boo ko bëggee original bi, boo yeggee fekk thaïlandais ya toog ñoo lay jaay. Kon woote leen ci 75 524 45 45. Ay bio naturel la ñuy jaay, lépp herbe naturel la. Diabète, cholestérol, tànk yuy metti, bu ngeen fa demee di ngeen xam. Kon dem leen ngeen seeti waa Palais du Bio Chine Lady, surtout jigéen yi bëgg mel ni man, seen taay. Man biir bu toll nii laa amoon, ay lex yem nii, forme bu pant. Chine Lady ñëw defaraat ma, ma tegu ci yoon. Viviane Sidit moom lay naan, Daba Sey moom lay naan, star yi ci réew mi ñëpp ñëpp, ku ko wax ak ku ko waxul, Chine Lady ngay naan. Kon dem leen ngeen seeti waa Chine Lady ci 76 422 44 44. Ay ca ñu demaat ci li nga xamante ne mooy sama ay dédicace rek, doog a ñëw nag ci tey thème bi du ama. Je suis désolée parce que dañ nekk ci waajtaay.
Dañ nekk ci waajtaay. Ah waaw, dañ nekk franchement bala ñuy dem ci élection yi, bëgg nañ suñ xol yi neex ba pare. Ah, te li koy neexal mooy le 25 janvier Youssou soulagé ñu, le 25 décembre du moins, le 25 décembre Youssou Ndour bégal ñu, le 1er janvier Youssou Ndour wàcce suñu stress, ñu soog a waajal nag. Lu am baax na, mais na jàmm rek xew. Waaw, à tout moment Macky mën naa jékki-jékki sax ne eh bien baal naa leen, dem naa, eh bien damay bokk. Mais yooyu dafa ànd ak Youssou Ndour bégal ñu ba suñ xol yu neex ba pare nag, ñu soog a affronter yi ci des. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, barke yonent bi. Réew mi moo bari ay neex-neex, da ngay génn ci lii dugg ci lii. Ay ca Amina, dimbale ma ngir Yàlla ak yonent bi nga wax ma lien bi, wala liiroo sama message bind waa defal ndànk. Lien bi da ngay def grandbalarena.com, da ngay def grand bal, da ngay dem ci Google nga bind grand bal. Accéléré ngeen lii de, te ngeen def ndànk xaar. Ticket yi le 25 décembre lay génn pour arena bi. Fi mu ne ticket le 25 décembre yi, grand bal le 25 décembre moo disponible. Def leen ndànk ndànk rek, yéen ñëpp di ngeen am ticket, ndànk rek, ndànk rek. Apulaay may leen soirée Youssou Ndour ndax xale yee bëgg yu ñu demaat xool soirée bi. Te ngeen dal leen dal, te ngeen daw ndànk dal ndànk. Parking ba ku ne xaj nga fa, gaare leen gaare yu yaru, wàcc njàpp dugg ci biir. Aca yokkal.
Waaw waaw, fii rek. Lépp su la jig yàgg nga koy fay. Su doon tey bi ne sax waaye yàgg ngay baax yow. Woo naa la, woo naa la, waaw waaw waaw. Ay sata anam benda awa gay, woo naa, woo naa la, woo naa la, waaw.
Ngi noonu, yéen ñiy dem Youssou Ndour, robe yu rafet yaa ngi nii. Xam nga robe bi du ngeen dugg ci internet ba gis ko ko sol. Te nag yére sañse soirée bala moo neex mu raal nga dem, yow kese yaa koy sol, ñëpp di la seetaan. Ku ci bëgg nag, boo demee Arena wala place de souvenir, ni ñuy xoolee Youssou Ndour ñu la koy xoolee, da ngeen di jënd robe ci numéro bii ma leen di jox: 77 561 69 47, 77 561 69 47. Merci beaucoup Élégance ci robe bu rafet bile. Kontaan naa lool, sama xol sedd na. J'espère que dencal nga ma bu dàq bi pour le 25 décembre ak le 1er janvier. Xam nga nag ku dul génn buy génn day waajal boppam, te incha Allah dama fas yéenee génn le 25 ak le 1er janvier, toog teglante samay tànk di ko enjoy. Le premier bi nag dama fas yéenee yëngal sama yaram, capuchon laay def ak jean bu ma kenn téye. Ay ca ñu dem seetaanaat beneen soirée Youssou Ndour, ma changé sañ sa ñëwaat, tàmm naa ko, sama yëf la. Balaa plateau bee jeex, il faut que ma tagalu gën a leeral billet yi fan ngeen ko mën a amee, te loolu tagala ko mën. Ñu dem ci soirée bi, waaj leen.
Soo amoon pédale ma bësal la ko. Eh Tafa Faye, ma amoo pédale, soo amoon pédale ma bësal la ko. Mu wàcc, mu wàcc, wax leen mu wàcc, ay waay mu wàcc, wax leen mu wàcc, eh mu wàcc, wax leen eh. Ma ni Youssou Ndour neexu leen, sama waa ji neexu leen, l'Africain neexu leen. Eh soo doxee ma jël Youssou, soo doxee ma jël, soo doxee ma jël Youssou, soo doxee ma jël yow. Eh nee leen l'Africain, l'Africain, wax leen Youssou, wax leen, nee leen. Eh da ngeen di nelaw, yeewu leen ko, Youssou Ndour lakk na dëkk bi, xanaa neex. Da ngeen di nelaw, yeewu leen ko, suñu ay lakk na dëkk bi, xanaa neex ay waay. Ku bëgg sa yaay ajal loxo, ku si bëgg sa baay ajal loxo ci kaw. Léegi nag ma ni je vous adore. Les filles, vous êtes sucrées, salées, pimentées, consommable sans danger. Awa, chéri Modou Mbaye, Goro Bekay. Eh, waaw, ma ni Mbaye Dieye saf na xorom, Babacar saf na xorom, Seexu Yuusu saf na xorom. Eh da ngeen di nelaw, yeewu leen ko, sama waa ji lakk na dëkk bi, xanaa neex. Da ngeen di nelaw, yeewu leen ko. Eh Nelson, sama waa ji Nelson. Eh na ajee loxo ku si aj sa loxo Damay ànd ak yéen ñu joxoñ ko. Dégg ngeen? Ne leen Youssou, joxoñ leen ko Youssou.
Ay ca, mi ngi noonu. Kon xale yi ñoom ñëpp ñi ngi waajal nag le 25, parce que décembre nag da ngeen ko war a dund, rawatina décembre bii nga xamante ne 3 décembre romb na te enjoy leen ko. Décembre bii nag Youssou Ndour dana ci ànd ak ay soppeem, ànd ceeg ñi ñëw vacances, ànd ceeg àddina bi yëpp pour fas yéene leen a wéttali ci mois de décembre bi ba janvier. Kon daw leen ngeen wuti seeni ticket ci Teew Ticket. Teew Ticket nag, nee naa la application bi, boo duggee tu Google bi di nga ko gis. Da ngay def grandbalarena.com, mu jox la indication yi, nga mën a am ticket bi mu gaaw lool, nga téye ko ci sa loxo. Youssou nag, fu ngeen nekk ci àddina mën ngeen jënd seen ticket. Yéen ñi nekk extérieur bëgg a jëndal waa Sénégal, da ngeen di scanner lee rek. Bu ngeen ko scanner, mu indi leen application bi ci kaw, ngeen teg ci seen loxo mu wàcc, ngeen jënd seen i ticket ci seen carte bancaire wala ci seen i Orange Money wala seen i Free Money. Yéen ñi bëgg a jënd ticket yi nag, le 25 ticket yi tàmbali na. Mën ngeen dem cosaan mbala ngeen ñëw fii wala ngeen dem ci internet bi jënd ticket le 25 décembre. Le 25 décembre nag, à partir de minuit ci la ticket Youssou Ndour le 1er janvier yi di door. Kon nag ku baaliwul yow la neex, ku féexalul sa xol ci décembre bi yow la neex. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne da ngeen bàyyanteeg seen i copain wala seen copine wala seen jëkkër, mën ngeen a profité ngeen génn, parce que stress baaxul, ngeen féexal seen i xol. Nee naa la gaaw leen ngeen dem am seen i ticket, parce que jour ji nga koy soxla fekk ticket yi jeex. Ay ci ñu dem nag ci ki nga xamante ne mooy sama waa ji. Maa ngi lay nuyu, buur géwél, yaayu Asu Caam ak Abis. Maa ngi lay nuyu bu baax ak Garmi. Di nuyu nag Petit Ndoy, sama waa jooju nga xam ne kenn du moom, Binta Mbaw Mbaw ngaa la uude naar Kumba Caam. Maa ngi lay nuyu bu baax, Séeri Masayer. Ba nga toogee ba tey Caam Babel Demba Caam jógoo, moo tax nee naa la li xale yi nàmp rek la ñu tàqamtiku ci yow. Suñu yaay jooju nekk ca Pikine, ñi ngi lay ziar di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Ay ca boo ma mayee moolum géej, ma tàmbali nag thème bi. Thème bi tey ci dem ak dikk la ñuy wax. Ñi ci biti jox ma lien Ndindi Boutique boobule, ma fàttali xale yu jigéen ñi. Gis nga kii greffage karaw lay jaay. Buñ nee greffage nag, da ngeen di foog ne ay synthétique la wala yi xew léegi. Non, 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 non. Buñ nee greffage karaw, kii karaw lay jaay, cheveux naturel lay jaay. Kii mooy Ndindi Boutique. Moom nag par internet, vente en ligne lay def. Ci internet bi rek nga mën a amee ay produits am. Muy Ndindi Boutique, muy sénégalais boo xam ne macha Allah dafa lëkkaloog ay nit ñu màcc ci li nga xam ne mooy xeetu karaw. Cheveux lay jaay, cheveux naturel pur, maanaam karawu nit ci boppam lay jaay. Dem leen ngeen seeti waa Ndindi Boutique ci lii ma leen woon ci écran bi. Site am mi ngi nii, pour nga mën a am accès ci site bi mi ngi noonu. Dem leen ngeen seeti ko, moom ay cheveux naturel pur lay jaay, mooy borom Ndindi Boutique. Xam naa du yàgg dara dinaa teg greffage am pour wan leen li nga xamante ne moom laa leen di wax, parce que cheveux nag soxla nañ ci cheveux bu am qualité, parce que cheveux pur boo ko tegee soxlawul nga koy peñe, daf lay neex rek nga bëgg a changer modèle bi nga def pour mën ko peñe. Mais cheveux naturel pur bu nekkee ci sa bopp, sa loxo rek ngay dugal mu wàcc. Te yéen gën ngeen koo gis, mais Ndindi Boutique moo leen ko indiwaatal. Dinañ ci gën a ñëw mu gën a leer ci seeni bët. Site internet boobu nag ci lay jaayee li nga xam ne mooy ay produits am. Pour nga am ci accès, da ngay dugg ci site bii ma leen jox, ngeen mën a yegg ci Ndindi Boutique. Mi ngi vente en ligne lay def. Ay ca, merci beaucoup waa Ndindi Boutique, kontaan nañ bu baax ci produit yu nice yooyu nga ñu jox ba pare mu original. Ay ca Apulaay, boo ñu mayee moolum géej bi dañuy jëy di nuyu nag Albamba Boutique. Moo tudd defe naa Nabou Mbodj, Albamba Boutique depuis Turquie, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu soog a ñëw nag ci léegi nag, il faut que Apulaay may ma mool ba dem na géej. Ñu soog a ñëw tey ci thème spécial bi. Thème spécial bi mooy xale yi ñu ngi partout dans le monde. Xale yaa ngi Europe, xale yaa ngi Maroc, xale yaa ngi Turquie, xale yaa ngi Dubaï. Lan moo leen fa yóbbu? Lan moo leen fa teg? Dañu war a rafet njort ci.
Ci loolu rek la ñuy tem tey, ndax àddina boo ci nekkee, coow bu bëree, ña réer soxla nañ ku leen ginni, waaye ñi nga xam ne dañuy wax lu leen leerul it soxla ñu fàttali leen ne leen buur Yàlla rek ay maye. Moo tax dañuy ñëw tey ci xale yi nga xam ne dañoo daani seen doole, ñuy teg lu ñaaw ci seen der yi. Ñu déglu mool ba dem na géej, ñëw léegi ci plateau bi.
Mool ba dem na géejoo. Bël ba ca na sonal na waa géej nag géejoo. Sa téléphone ak sa GPS, bul fàtte gilet ba. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool yi la bëgg langal seen lang xumb na, ndax sama fan si nag amul yi ci gën a dans. Ah, mool ba dem na géejoo.
A déggal yow moolu géej, yaa di jàmbaar, yaa bari fulla lool, bari jom lool, yaa doonu lool, gëm Yàlla lool, yaa xarañ lool te tabe lool. Yusu wey na leen.
Ah, mool ba dem na géejoo. Mool ba ca na sonal na waa géej nag géejoo. Mool yi laa bëgg langal seen lang xumb na, ndax sama fan si nag amul yi ci gën a dans. Ah, mool ba dem na géejoo. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool yi laa bëgg langal seen lang xumb na, ndax sama fan si nag mool yi ci gën a dans.
Apulaay mi ngi noonu, ñu demaat rek waxtaan ci suñu biir. Nee naa leen ticket yi disponible na. Kii nee na ma man la Issa Amina, bëgg naa dem Arena de. Mais Amina Poté, macha Allah, yaa ngi nice, yaa ngi toj Sénégal. Mais Amina, naka laay def pour ànd ak madame? Ni ngay def pour ànd ak madame nag, da ngay dugg ci internet bi rek, jéem a dagg sa billet, jéem a wutali fa nga xam ne mooy Arena wala le 25 ba fa muy xewee. Léegi nag dañuy dem nag ci xale yi nga xam ne ñu ngi fii Maroc di daan seen doole, ñu waxtaan ak xel. Chaque jour li ma naan tem ku koy def da ngay leeral ni gaaruwaale woo kenn, parce que télévision, métier moo mënti di nekk, da ngay soxla innovation. Di innover nag mooy chaque jour loo génne say nawle bëgg ko ba jël ko di ko def, nga sentir ne man mii kat li may def baax na ba nit ñi bëgg ko, da ngay changer système, dem ci leneen, joxaat leen ko. Moo tax dañuy fo, dañuy ree, waaye dañuy waxtaan ci suñu biir, ndax ñun ay ndaw lañ nekk ci àddina, te àddina day gën a garaaw. Lii garaaw ci àddina nag, yàlla nañu ump, ump leen, ump suñu njaboot ci barke Seyduna Muhammad. Da ngay gis xale boo xam ne ndeyam du am doole, mu bëgg koo teral, baayam du am doole, mu bëgg a am lu mu leen jox, amul métier ci réew mi, wërsëgam nekk bitim réew, génn ñuy teg ci deram bi loo xam ni wëñ wu ca tàbbi dee, mu indil ko ay jafe-jafe ci àll bi. Non seulement stress day tëj wërsëg, ndax doo am esprit tranquille, doo am expérience su liggéey, foo toll yaa ngi stressé, ba mujj buubaat la nga am yépp ñibbisi pour wan ña nga xam ne ñoom ñoo nekkoon fii ci Sénégal di yàq sa der, wan leen ne leen ñibbisi waat naa ci jàmm. Wala ngeen di dugal statut, dégg luñ leen waxal, ngeen dugal ay statut di gaaruwaale ba far tardé. Ñu leen di fàttali rek ne leen ku ci nekk sa soxla war na laa doy sëkk ak barke problème, ndax bu leen fàtte ni ki nekk Maroc di daan dooleem, nga ne Maroc ku fa dem taxawaalu nga fa demee, wala Italie ku fa nekk nangam nga fa nekkee, wala France ku fa nekk nangam nga fa nekkee, yéen a ngi juum. Ndax émigré, émigration dafa bokk ci àddina, parce que ñun ñi nekk partout dans le monde, sénégalais yi nekk Chine, sénégalais yi nekk Amérique, sénégalais yi nekk France, Maroc, Belgique, foo dem sénégalais ma nga fa. Nii ñu nekkee metti na metti boo xam ne ñun Sénégal bu ñoo ñëpp di si woon day gën a metti. Kon kër sax bu ca ñëpp juddoo, ñi dëgër dañuy wuti fuñ jëm pour mën a bàyyi ña nga xam ne dëgëraguñ ci biir kër gi. Kon il faut que ngeen bàyyi xel ni àddina nit ñi dinañ gën a jublu ci tukki, dinañ gën a bëgg di tukki, parce que fii nga nekk boo demee ba xajatoo fi ci yan condition Mooy fi nga juddoo, fi nga màggee, te fii nga bëgg a tekkee. Suñ boroom may ña nga màggandool, may say moroom, mayu la. Nga ne xaaral ma génn wuti. Boo génnee, soxla nga, wax dëgg fa Yàlla, esprit tranquille, soxla nga ay encouragement, soxla nga ay wax yu rafet ci sa der, ndax la nga wuti nga mën koo am pour mën a dëpp taral sa njaboot. Parce que li may wax, li tax mu am solo, nit def na àll plus de 50 ans, doom juddu ci gannaawam, ñu nàmpal ko fi ba feral ko, doom jooju fer, màgg, dox ba takk fi jabar wala am fi jëkkër, te ndeyam ñëwul wala baayam ñëwul. Ndax woykat bi wax na ko: fullaay tukki, waaye jom mooy ñibbisi. Waaye am na ci ñoo xam ne tey dem nañ, ñëwatuñ. Ñi ngi xalaat seen réew, dem nañoo dem a dem ba bëggatuñoo ñëwati ci réew mi. Ndax lan? Yiñ leen di waxal ci àll bi ne moom la ñuy def te defuñu ko, mu ñëgloo leen ba téye leen àll ak la nga xam ne moom lañ wuti woon pour indi ko ci seen réew, suñ borom mayu leen ko, ñu siisu des àll. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, am ay mbokk yoo xam ne émigré lañ, liñ leen mën a dimbalee mooy buñ leen di nettali liñ leen di wax, ndax xas boo ko nettalee borom te mënu koo faj, xol ba dagg. Kon nañ leen yërëm émigré yi, nañ leen suturaal émigré yi, ndax tukki metti na metti goo xam ne période bi ñépp ci àll bi lañ war a wax, ndax àll bi heure bi sedd na. Nga bëgg a daw wuti loo yónnee Sénégal ak loo fa dundee, ndaxte ku ci foog ne ku nekk àll yaa ngi tibbee ñaari loxo, yaa ngi nax sa bopp. Europe a gën a metti Sénégal, ndax Sénégal foo dugg da nga lekk, da nga naan. Sénégal pinton yaa ngi jaay ci mbedd mi, loolu amul ci Europe bi. Europe lu la 50 centesimi mënul may, boo ko génnewul jënd ko doo ko am. Sénégal nag mën nga romb pël bi mu nekk sa kiliyaanu barki démb, nga ne ko lebal ma mburoog ton, mu lebal la ko. Europe amul loolu. Kon yéen ñi nga xam ni période bii seeni mbokk ngi ci àll bi nekk Europe, gën leen a dawal yërmande. Yéen ñi nekk Sénégal émigré jiwu leen nag, bàyyi leen émigré yi ngeen di xas. Rawatina man li gën a tax may wax, xale yi nga xam ne ñoo nekk Maroc, ay xale yu tuutee nekk Maroc di daan seen doole ngir teral seeni waajur wala yor seeni njaboot, ñuy teg ay baat yu ñaaw ci seen gannaaw. Moo xam góor la, moo xam jigéen la. Bu dee góor ñu baatal ko lu ñaaw, bu dee jigéen ñu baatal ko lu ñaaw, ba xale ya perturbé. Nit nag boo dëkkee ci noppam naan ko xam nañ la nga fa nekkee bandi nga, xam nañ lañ fa nekkee bandi nga, bu yàggee mu nekk bandi, fekk yàgg ko yóbbee. Nit da nga koy encourager. Nit bu wuti jee te amul, da ngeen koy ñaanal suñ borom may ko. Mais day wuti du am, bu ñëwee ngeen xatal ko, bu delluwaatee ngeen teg ci deram bi loo xamante ne nii wëñ wa ca dal dee. Chaque jour ñu suul nit koo xamante ne nii bopp mettiwu ko, tànk mettiwu ko, xolo ko doon metti, mu koy woyaale, amul kum ko wax, mu rongé ko ba mu ne këndëng dee. Lan moo ko ko teg? Askanam, mbokkam, waa dëkkam. Kon nañ leen bàyyi xale yi nga xam ne dañoo tukki, ñuy teg ci seen der yu ñaaw. Sénégal da ngay gis ku dem Dubaay gii rek def sinap hôtel ba mu nekk, xamoo mission moo ko yóbbu, xamoo vacances personnel am, bëgg a féexal xolam moo ko yóbbu. Mu sinap hôtel ba mu ne, sinap la muy lekk, nga ne moo xam nañ lépp, faram la àndal wala nangam la defi. Te loolu yow mi ko wax, ba nga koy wax moom yëgu ko, waxloowu la ko, santu la ko, nga teg ko ci deram. Te ba nga koy wax yow waxoo ko yow dong, waxoo ko ci sa xel, dangaa bàyyi ba ay nawleem toog, nga ne ko seetaan naa léegi sinabam mu dugal hôtel, ma ngay nangami. Leeru la, ndax ba muy dem tàggu la, waxu la la muy wuti, waxu la kan la àndal. Kon bàyyi leen ku jël avion wàcc ci dëkk yi, ngeen teg ci deram bi loo xamante ne weñ wu ci tag dee. Te xeetu yàq der yi am léegi dara indiwu ko lu dul jàpp ne sa nawle bii raw na la rek, nga ne xaaral ma wax ci deram bi loo xamante ne nii ku ci yem ba ko, ku ci yem jéppi ko, dootul jar, dootul baax te du baaxle. Mais nag ku ci xam suñ borom ni muy bindee nit di ko wàcce ci kaw suuf, yow doo yëg, sa ndey du yëg, sa baay du yëg, da nga yeewu rek gane si àddina. Noonu la Yàlla defalee wërsëg yi. Bu bëggee teral ki nga jéppi, yow doo ko yëg, da nga yeewu yem ci teraangaam. Kon ñu moytante ci suñ biir tey dundu àddina, ndax la xew àllaaxiraa ñun xamuñu ko, ci àddina lañu ne. Ni ñuy dundee àddina mooy ñu maandu, ndax Yàlla mën ñoo yërëm.
Mooy ñu jub ndax Yàlla mën ñoo sàmm. Ñu am sutura surtout ci suñu biir. Sutura dafa am solo, sutura dafa baax. Yow bul bañ ku la yàq, bul bañ ku la jëw, bul bañ ku la fenal, waaye góor góorlul ba ànd bi nga ànd ak nit ñi na sincère. Donte fa ñu dem dala yàq wala fi ñu dem di la fa waxal lu ñaaw, mënoo miim mbaa ngay miim ba sa tuuma dañ, waaye yow comportement bu baax bi nga jàpp ni moom nga am, desal ci moom, téye ko pour yow, te xam ne un jour viendra suñ Borom gëmmut nelawul. Te ku ci jàpp ne Yàlla du la àtteeg nit ñi, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla fii lay àttee ñuy soog a dem. Kon il faut ku ci nekk boo bëggee maandu, bëgg a mucc ci bàkkaaru léegi yu gaaw yii, na la sa bopp doy. Talal sa bopp. Sénégal yéen a ngi koy bëgg a yàq, te waxoon naa leen ne ñun rek duñu ay Sénégalais, ndax dem ngeen ba jàpp ni Dakar rek mooy Sénégal. Thiès a ngi suñu wet, Kaolack a ngi suñu wet, ba Kédougou, Tambacounda ci Sénégal la bokk, te déggee guñ fa benn ñaawteef bu fa jógee ñëw ci ñun. Ñun la suñuy ñaawteef di génnee ci Dakar gu tuuti gi dem ci région yi. Kon ñun nañu góorgóorlu. Pour ñu góorgóorlu nag, soxlawul ñuy dem di seeti suñu diine fenn, mooy ñu màndu. Li nga bëgg a def, def ko, bu ko kenn lijjanti. Mais la ngay def, bu ci boole doomu aadama yi ci buggut a bokk. Mais léegi réew mi, bu ñuy rosi, yow la ñuy jiital ci cin li. Bu njëkk bu ñuy rosi, dañuy rosi yéet, sànni ca soble, kaani verte, mais léegi bu ñuy rosi, yow la ñuy jiital. Bu ñuy baaral teg la fa ngay baax, bu ñuy yekk yekkee la. Loolu amul benn njariñ, ndax wax ci nit du def lu dul yokk la bàkkaar ak tardeel la, parce que ki Yàlla sàkk pour mu dem, kenn mënu koo téye. Ñu demaat dégluwaat Apulaay moolum géej bi, ñëwaat ci plateau bi. Kii ba tey mi ngi laaj ci Amina, naka laa mën a def pour am ticket grand bal 25 décembre? Waaw, ticket grand bal yi nag disponible na encore une fois fii ci TFM wala Cosaan, wala ngeen dugg ci internet bi, di ngeen mën a am ticket grand bal bi. Bu fekkee ne ticket le 1er janvier bi nga bëgg foofu ci Arena, da ngay dugg Google, nga bind grandbalarena.com, wala photo Youssou Ndour yi ngeen di romb ci mbedd mi, muy photo le 1er janvier bi, di ngeen ci gis benn carré bu ndaw boo xam ne bu ngeen ko scanner ci seeni téléphone rek, dina leen mën a jox indication pour ngeen mën a am ticket Youssou Ndour. Ñëpp a bëgg a am ticket yi, waaye nag nu mu gën a gaawee, bu ngeen déggee ni le 25 décembre jot na rek, mën ngeen tàmbali jënd seeni ticket, parce que li ma leen di bañal mooy ngeen ñëw ba Arena te du ngeen mën a dugg. Loolu dafa metti, ndax Arena Dakar du fii yëpp, jam ñaajo la. Kon képp ku ciy dem, na nga am sa ticket ci sa loxo. Bu ko defee boo yegsee dugg da lay yomb. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di jënd ticket ci internet bi, ticket bu ne benn nit a ci mën a dugg, parce que damay bañ nga jënd sa ticket ci internet ba pare yónnee ma ko, nga am ma am. Ticket boobu, ki ci njëkk a jàll rek mooy dugg, ndax appareil yay détecté ticket bi ma nga ca buntu Arena di leen xaar balaa ngeen di dem. Kon ku ci nekk ticket bi nga jënd, yow koo ko mënti di yónnee, yow da ngay perte, ka nga ko yónnee moo ciy dugg. Kon dem leen ngeen jënd seeni ticket te ngeen sécuriser ko ci seen biir yi téléphone bu baax a baax ba le 1er janvier. Ñu dem seetaanaat Youssou Ndour, ñëwaat. Apulaay, yaa ko très neex.
Mool ba dem na géejoo, bël ba ca na sonal na waa géej nag géejoo. Sa téléphone ak sa GPS, bul fàtte gilet ba. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool yi la bëgg langal seen langu xumb na, ndax sama fan si nag amul yi ci gën a dans. Ah, mool ba dem na géejoo. A déggal yow moolu géej, yaa di jàmbaar, yaa bari fulla lool, bari jom lool, yaa doon lool, gëm Yàlla lool, yaa xarañ lool te tabe lool. Youssou wéy na leen. Ah, mool ba dem na géejoo, mool ba ca na sonal na waa géej nag géejoo. Mool yi laa bëgg langal seen langu xumb na, ndax sama fan si nag amul yi ci gën a dans. Ah, mool ba dem na géejoo. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool yi laa bëgg a langal seen langu xumb na, ndax sama fan si nag mool yi ci gën a dans.
Ca Facebook live bi, xale yi ci boppam ñi ngi réagir, ñoom ñëpp ña ngay waajal li nga xam ne mooy le 25 décembre ak Youssou Ndour foofu nga xamante ne mooy place de souvenir. Kii nee na ma: Amina, man moom sama ticket le 25 am naa ko, waaye amaguma sama ticket le 1er janvier, te franchement bëgg naa dem. Ay ca sa ticket le 1er janvier nag disponible gul ba le 25 ci boppam le ticket bi di disponible. Kii ci Facebook live bi mi ngi tudd Aïta Dieye. Aïta Dieye nee na: Amina, man macha Allah dama teel a laal sama ticket le 25 décembre parce que père yu du ay caaxaan. Waa dëgg neexul de. Kii mi ngi tudd Taning Diop, nee na: Amina, man bëgg naa ticket, doo ma may? Taning, man fu may jaar ba may la ticket? Man rek ticket laa bëgg nii. Damay ragal le 25 ma soppaliku nekk ticket. Amina, sa jaune lan la? Madame Diop la, borom Safari Couture. Merci beaucoup madame Diop encore. Dem leen ngeen seeti ko, borom Safari Couture. Moom ay modèle am laa leen di jox chaque samedi fin émission bi, yéreem laa ciy sol. Xale bu jigéen bu mën a ñaw la, dëkk bi yëpp moo leen di ñawal, dañ koy soog a découvrir ba pare ay ñawam gaaw na te seerul. Dem leen ngeen seeti madame Diop Safari. Kii nee na ma: Amina, franchement Youssou Ndour bi bugguma ku ma ko nettali, mais nag nu muy demee tegal dara ci sama loxo. Ay ca yaa ko teree neex, soo bëggee nii nii mën naa laa may nga jënd ci ki amul problème. Ay ca appelay kii mi ngi tudd Ndeela Sall. Amina, kenn du grand yu dañ koy baal ba fajar ñu jaar pâtisserie ndékki dem nelaw, préparer le 1er janvier arena. Dëgg neexul. Ay ca kon ñi ngi leen di xaar yéen ñëpp arena. Ay ca kii mi ngi tudd Absa Ndiaye Diagne. Absa Ndiaye Diagne, ñi ngi lay nuyu, borom kër yu bëri yi, kontaan nañ ci rose yi. Kii mi ngi tudd Mbi Misali, xaw ma kii nu mu tudd de, Apulaay Misali daal la bind. Kii mi ngi tudd Misali, mais Amina, nu mu demee nañ tegoo loxo boog ndax ma mën a baali le 25. Tëdd bi wóorul de, tëdd bi wóorul le 25, surtout maak moolum géej bii. Apulaay joxaat ñu moolum géej bi, xale yi déglu ko pour mën a gën a waaj, xam ne lii di ko déglu ci oto rek sax wóorul. Ay ci Apulaay, may ñu moolum géej bi.
Bël ba ca nag sonal na waa géej nag géejoo. Sa téléphone ak sa GPS, bul fàtte gilet ba. Ah, mool ba dem na géejoo. Mool yi la bëgg langal seen lang xumb na ndax sama fan si nag amul yi ci gën a naas. Ah, mool ba dem na géejoo. A déggal yow moolu géej.
Ayca, merci encore une fois waa Chine Lady. Nee naa leen ku ci bëgg am taay bii ma am, nga xam ne da ngay fëlaale boo solee yëre olof rafet, boo solee robe toj fii, nekk jeeg bu ndaw, ku ci bëgg a rafet daal ci gàttal, ndax ñoom xeet yi ñuy jaay, xoolal sama digg loxo te xeesaloon naa fi ba yàqu de. Ñoom non seulement jaayuñ xeesal, mais luy réparer la ñuy jaay. Kon dem leen ngeen seeti waa Chine Lady, ñu jaay leen seen produit yooyu nga xam ne juste pour réparer sa yaram la. Li ci nekk la ñuy réparer ba mu liis. Xool ma, xoolal bi yaram, xoolal bi loxo, xoolal ndax am naa kento. Kon dem leen ngeen seeti waa Chine Lady, ñu jaay leen tee bi toj lex ak biir ak li nga xam ne mooy développer seeni forme, ak ñi nga xam ne dañ tuuti bëgg prise de poids. Jigéen day tooy. Woo leen waa Chine Lady ci 75 525 540 45. Non, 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 c'est pas ça, c'est 75 524 45 45 waa Chine Lady, wala 76 422 44 44. Dem leen Chine Lady, da ngay nice, da ngay belli ba pare, macha Allah. Bu dee da ngaa xeesaloon ba yàqu, bëgg am teint bu am classe, da ngay dem nga seeti leen. Macha Allah, boo takkee montre mu génn, soo musooroo tooj mu dox. Dem leen seeti waa Chine Lady. Kii nee na ma: Amina, sama ticket bokk, bëgguma nelaw de. Appelay mayel kii ticket bu dee yor nga foofu ay ticket. Ay ca mi ngi noonu. Kon duñ def rek lu dul bàyyi leen ak antenne bi nag, leneen jàll, ñu waxtaanee ci li nga xam ne mooy soirée Youssou Ndour le 25 décembre bi. Waaye tamit jour le 25 décembre ci le 25 décembre ci le ticket le 1er janvier yi di door. Mën ngeen ko am par internet, waaye mën ngeen ko amit fii ci télé bi wala cosaan. Merci beaucoup encore madame Diop Safari. Numéro téléphone madame Diop, ku ko bëgg pour ñaw bu rafet bile, mën ngeen ko woo ci 77 0. Xaar leen tuuti rek ma xool numéro madame Diop.
Ku la defal teraanga nag, télé rek nga am, da nga ko ciy wax, du dëgg. Numéro madame Diop, c'est 77 060 45 44. Encore merci beaucoup waa Safari Couture, kontaan nañ lool ci yéen, ci chaque jour ni ngeen di àndeek ñun ci plateau yi. En tout cas di encourager waat xale yi nekk Maroc di liggéey, liggéey kese yóbbu leen, di leen wax courage. Képp ku nekk ci àll bi di liggéey, ñu ngi leen di wax courage. Yal na Yàlla defal leen jàmm, may leen fa teraanga ba ngeen delsi ci seen i biiri mbokk. Ñi nekk partout dans le monde ci sedd bi tamit, ñu ngi leen di wax courage, dee leen taal cuuraay. Célibataire yi, dee leen sangu bu baax a baax, parce que période bii ku leen yërëmul it, man yërëm naa leen. Ay ca, merci beaucoup yéen ñi ñu doon seetaan partout dans le monde, rawatina ñi ma àndaloon muy équipe technique bi, Apulaay Baye ak ñi nga xamante ne ñoo nekk régie ñëpp. En tout cas merci beaucoup. Amélia, mention spéciale, moo maquillé woon kanam gi ba mu rafet. Merci beaucoup Amélia, borom Amel Beauté. En tout cas rendez-vous samedi incha Allahu rabbi, te ngeen préparé li nga xam ne mooy Youssou Ndour le 25 décembre ak Arena le 1er janvier. Pape Cheikh Diallo pare na, moom préparé na di leen xaar Arena. Kon nag préparé leen bu baax, daw dagg seeni ticket pour àndandoog ñun ca Arena le 1er janvier. Merci beaucoup, ba samedi.
Bëgg naa leen. Gaal dëkku Gaynde Njaay mooy su.